Te leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Jeune franco-sénégalais bi di Iliman Ndiaye, wala bokk Messi sénégalais bi nga xamante ni jamono yi mu ngi évolué ci English Premier League bi, tey jii dal dinay amal début am ak club bi nga xamante ni mooy Sheffield United ci match bi nga xamante ne doxoon na seen diggante ak Leicester City. Iliman Ndiaye, bu ngeen fàttale ko, ay weer a ngi nii ñu muy jot li nga xamante ne mooy convocation, waaye jàppandiwul woon ci moom moos ngir mu am chance jouer ay minutes yu njëkk ci English Premier League bi. Tey ji nag dal dina amal début, maanaam joué na ay minutes yu njëkk ci club boobule. Mu nekk premier match am ci li nga xamante ni mooy English Premier League bi, waaye mu nekk premier match am ci li nga xamante ni mooy compétition professionnelle. 21 ans la am moom Iliman Ndiaye. Tey jii ci match bi nga xamante ne mooy match bu njëkk ci seen entraîneur bu bees bi, ndax kat ñi nga xamante ne ñoo di Leicester City wala Sheffield United bokk, niki démb rek ci la ñu dàq seen entraîneur ba fa nekkoon. Niki tey jii ki nga xamante ne moo ko fa wuutu ci matcham bu njëkk, mu daal di may chance ki nga xamante ni mooy Iliman Ndiaye, mu daal di jouer ay minutes yi njëkk ci English Premier League bi. Leicester City nag dafa daal di door Sheffield United. Iliman Ndiaye dugg ci 79 minutes bi, waaye jàppandiwul woon ci moom mos ngir mu sauver clubam boobu nga xamante ni moo di Sheffield United. Beneen Sénégalais bi nga xamante ni dugg na ci jongante googule mooy ki nga xamante ni mooy Lys Mousset Mendy. Gannaaw bi mu jógee ci blessure semaine passée, ñëwoon na tey jii itam duggaat na ci jongante googule, waaye comme ni ma leen ko waxee, jàppandiwul woon ci ñoom mos ngir ñu sauver ñii di Sheffield United. Dóor yu métti lañ leen dal di dóor, 5 bi à 0 ci kanamu Leicester City. Ci France moom, ñaari Moussa yi tey ji ràññeeku nañ fa lool, mu di Moussa Koné ak Moussa Konaté. Ki nga xamante ni nag moom mooy Moussa Koné, moom tam dafa dal di dugal tey ji ci match bi nga xamante ni ñoom Nîmes Olympique amoon nañu ko seen diggante ak Montpellier. Dañoo match ni nag un partout. Ki nga xamante ni mooy Moussa Koné moo dal di ubbi caaxi bi bu njëkk bi, moo ko dal di dugal balaa ñii di Montpellier di égaliser. Kon nag dañoo match nul un partout. Kii di Moussa Koné moo dal di dugal seen bal boobule. Ki nga xamante ne mooy Moussa Konaté, moom itam tey ji dal dinay marqué cinquième but de la saison ak club bi nga xamante ne moo di Dijon. Dañoo ñàkk nag seen diggante ak Bordeaux bu Youssouf Sabaly. Youssouf Sabaly sax moom titulaire la woon ci match boobule. Bordeaux moo dal di dóor Dijon 3 buts à 1. Benn bal bi nga xamante ne Dijon am nañu ko, kii di Moussa Konaté mooy ki ko dugal. Dijon nag jamono ñoo nekk ci place bu mujj bu fi championnat bi amul ci jamono yi dañuy wàcc. Kon nag jamono ñu ngi dund ay jafe-jafe yu metti ci li nga xamante ne mooy Ligue 1 française. Xibaar bu naqari bi kay mooy ki nga xamante ne mooy Mamadou Habib Diallo bi nga xamante ne ñu bëree ngi doon séntu ne sax fan yi dina bokk ci liste bi nga xamante ne kii di Aliou Cissé dina ko biral. Moom nag dafa daal di am blessure ci match bi nga xamante ne Strasbourg amoon nañu ko seen diggante ak Stade Rennais. Habib Diallo 18 minutes képp la joué ci jogante googu la ñu daal di koy génnee, ndax kat blessure bi nga xamante ne am na ko, xamuñu ndax lu grave la ak lu mën a xew. Jàpp nañu ne kii di Habib Diallo moom amaana dina forfait, du mën a bokk ci jogante yi nga xamante ne Sénégal dinañu ko am ni kii fan yi ñu dëgmal. Transfert FC Barcelone moom nag jamono yi kayiti xibaar yi xëy nañu bindati ci ki nga xamante ne mooy Philippe Coutinho mi nga xamante ne démb sax kayiti xibaar yaa ngi doon fësal ne bokk na ci sept joueurs yi nga xamante ne kii di Joan Laporta bëgg na leen di génnee club boobu di la FC Barcelone. Barça nag bëgg nañu jaay kii di Philippe Coutinho, waaye kayiti xibaar bi li mu xëy biral mooy di ñii di waa Barcelone dañu deseel ñii di Liverpool lu toll ci 50 millions d'euros yi nga xamante ni mu ngi jóge woon ci transfert kii di Philippe Coutinho. Kon ak lu mën a xew, Barcelone dinañu bëgg lu mu gàtt gàtt ñu jaayee ki nga xamante ne mooy Coutinho lu toll ci 50 millions d'euros ngir ñu mën a fay bor boobu nga xamante ne dox na seen diggante ak Liverpool. Ba tey ci transfert, ki nga xamante ne moom la ñuy wax Joao Félix, nekk international portugais bi nga xamante ne mu ngi ci Atlético de Madrid, Manchester City bëgg nañu ko signer moom ki nga xamante ne mooy Joao Félix, toll ci 21 ans, ndax kat ñi ki nga xamante ne mooy Sergio Kun Aguero contrat am ak Manchester City daanaka jeex na, te ñii di FC Barcelone bëgg nañu ko signer yóbbu ko foofu la ca Camp Nou. Waaye nag Manchester City li ñu bëgg mooy signer ki nga xamante ne mooy Joao Félix, jëlee ko foofu la ca Atlético de Madrid ngir mu war a mën a remplacer ki nga xamante ni mooy Sergio Kun Aguero.